حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء ودواء.
Asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV, ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi ñu jagleel màggal gi. Ci kàddu gi ngeen ànd ceek Soxna Fatou Gueye, ci xarale gi ñu feggoo ceek Modou. Édition màggal Touba 2022, ku wax màggal wax ñi di dawalkatu charrette yi. Ca garage New Abdoulahat Jenn, dawalkatu charrette yëkkati ay kàddu di xam leen ni lii di paas yi yokkuñu, lan doon yabee rek la ñuy yabee. Te it muy ñaax yenn mbokki dawalkatu charrette am yi ñuy wan ak yar ak yi teggin, waaye lii di yokk bu amee du lenn lu dul ay jafe-jafe yu ñuy am si fi nuy war a tourner. Te it lu si ëpp charrette gan yi ñooy yokk paas yi. Bu ñu nee màggal, xel yépp dem ci kaaraange gi. Loolee waral kii di directeur police daal di déployer takk der yu bëri, gannaaw ba mu ci lëkkaloo ak waa gendarmerie, ñu daal di teg loxo lu toll ci 179 doomi aadama di ay doomu Sénégal. Ci wàllum Sénébar ak wàllum ñaawteef, lii di yàmba, ñu daal di si teg loxo lu ëpp 10 kilogramme ak 100 grammes si xeetu drogue bi di asis, bu ñu sukkandikoo ci kàddu directeur de la sécurité publique Ibrahima Diop. Ba tey ñu des ci màggal gi ak lii di circulation bi miti bi am ci autoroute Ila Touba bi. Benn fan rek des ci màggal gi, lu ëpp si taaliba yi des ci arrêt yi ndax ñàkkum oto. Ñenn ñi nekk ci tali bi mënuñ guñoo fexe ba dugg fii ci Touba Mbacké. Ñenn ci clients yi di ñaax ñi di chauffeur yi ngir ñu gën a ànd ak ko dal sa loolee sax ak accident bu miti daal di am ci diggante Bambey. Benn njaganjaay bu yeboon na benn daara moom la pneu ba toj ba benn xale bu toll ci at genn wàll ñàkk bakkanam, lu toll ci 25 am si ay gaañu gaañu ba ñu rawale leen ca hôpital. Li ma fi ruse woon ci ay xibaar fii ci Touba Mbacké, ci kàddu gi ngeen àndoon cekk Soxna Fatou Gueye, ci xarale gi ngeen feggoon cekk Modou. Jàmm ak jàmm si yeneen jotaay xibaar fii ci Touba.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء.